Asalaamaaleykum mbokk ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant, di leen ziyaara. Tey nag dañuy dikk ak yéen ci gént guro. Gént gis guro ñu taajal la ko, wala ñuy doxi ginnaaw jox la ko, wala gént ñu saam ko, wala nga gént di ko yëy, wala nga gént ñu may la ko. Loolu bu ci nekk bokkul ak sa moroom. Moo tax gént dafa bari ay sew-sew yi ci biir. Li ëpp ci nit ñi nag ñaare buñ géntee di yey guro, loolu naqara lay doon ci ñoom. Mooy gént di ko yey. Bu fekkee danga gént gis ñu wan la ko nii, xamal ne sarax la boo wara génne. Am na ku ma masa laaj ne dafa gént ñu doxe ko ginnaaw jox ko guro. Ma ne ko loolu day sarax la boo wara def, waaye mel na ne mu sàggane ko. 3 fan lañ ca teg am naqar lu rëy rëy rëy. Kon ñu xam ne sarax ñaare dañ la koy won ci gént ngir naqar wuy ñëw mu war koo fekk, wala njariñ luy dikk nga xam ne sarax boobu ko téye. Kon boo géntee gis ñu saam ay guro, wala nga gént gis peese di peese ay kilo guro, xamal na loolu sarax la boo wara def. Am na ci jigéen ñi nag ñoo xam ne ñaare buñ géntee ñu may leen guro, loolu mën naa nekk ab sëy ci ñoom. Waaw, maanaam ab sëy ci ñoom, ndax gént aada da cee am solo lool. Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci lu jëm ci wàllu guro. Mën naa gën a yaatu lool nag, waaye li ab tënk la ci, te tënk bi tënk bu wére wér la, nga jàpp ko ci bu wére wér. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.